Jàmm di rafetlu seen teewaay fii. Dañuy commencé tey lancer après pour ñu mu siiw, ñi yëg ne coopérative bi commencé na, comme ça ñu ñëw ñu continuer activité yi. Donc sans plus tarder, mën nañu wax li nga xam ne moom la ñu jot ku nekk ci coopérative bi. Donc da ngay am sa carte membre, nga koy jënd 1000 francs, après nga joxe 5000 francs. Boo joxee 5000, dañ lay jox lot bii nii. Lot bi benn sac la ak 5 cahiers 200 pages, 10 cahiers 32 pages. Cahier 32 pages yi 25 la doonoon, mais dafa bëri woon ba nga xam ne bon, gars yi dañu wax ne duñ xale yi duñ ko utiliser la bëri, ñu wàññi ko. Mais buñ ko wàññee, yokk nañu travaux pratiques bu mag ak bu ndaw pour xale yi jëm lycée ak benn cahier 100 pages. Waaw, moo nekk noonu. Lii paquet cahier 50 pages la, 16 16 16 16 la def. Cahier 100 pages 10 la. Ñetti cahier dessin, benn syllabaire, ñetti ardoise ak benn paquetu kit géométrique. Fii li fi nekk mooy ñaari ñett ñaari paqueti crayon ak bële ci bëri mu ñett, 5 bic bleu, 5 bic vert, 5 bic rouge, 5 crayon noir, ñetti gomme ak ñetti taille crayon. Donc loolu mooy kit bi nga xam ne moom la ñu joxe ren. Loo xam ne boo ko xaymaa, boo ko doon jënd ci marché bi, daanaka ñaar yi rek, sac bi ak paquet bi, bu fekkoon ne da nga ko doon jënd ci marché bi, sa junni dee na. Donc li ci des yëpp ay ngëneel la quoi, yu nga xam ne coopérative bi daf ko jëmale ci waajur, parents d'élèves yi, pour jàppale leen seen liggéey. Voilà, je crois que Ibou Niang, kaddu gaa ngoog.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di sant yéen ñi ñu uyu si, di sant waa Thiaroye Géej yëpp. Action yi ñu doon def at yi passé moom leen delloo si rek, muy gaal gi, mouvement yi mu naan def pour la rentrée des classes, dimbali néew ji doole yi. Bari na question yu ñu may laaj na maan mouvement bi nan ngay def ba bokk si mouvement bi. Gaal gi la tudd, waa Thiaroye Géej ñëpp ci bokk. Dafa am loo xam ne nii ñi ko jiite, loo gis am na ay mbir ñu ko jiite, ñi ko jiite ni ñu ko taxawale nii la, mooy boo ñëwee jënd sa carte 1000 francs, bokk nga ci mouvement bi. Buñ amatee lu mel ni ay don bu lan lay laaj, boo ko joxee ñu jox la lañ la war a jox. Comme ni ko Saybatu waxee tey ji, boo doon jënd ci marché bi sac ak benn KS 200 paquet 200 pages, mat na 5000 wala mu ëpp ko. Li ci des yëpp don la buñ leen di may, te dañuy ñaan Yàlla mu jëm kanam. Aussi il faut tamit ñu commencé si benn, ñu faral di commencé si benn affaire, parce que tey ji buñ ko manee, ginnaaw Yàlla ak yonente ba, Saybatu Jóob moo tax, parce que moom moo demoon Allemagne jàngi, dem ba am fa ay connaissance, am fa ay copains, ñu wax ak ñoom, ñu ñuy dimbali chaque année ba ñu man lii. Mais lii ñëpp xam ne du suñ doole, ay ndimbal lañ ci jël te sa Allemagne yi lay jóge, ñoo ñu ciy jàppale bañ man ko. Di ñaan Yàlla nag chaque année ñu koy def. Waaw, defe naa daal loolu la. Ñu ngi doog a commencé nag action yi pour cette année ci, defe naa mooy 2020 2021. Waaw, suñu première sortie mu ngi nii. Am na yeneen sortie yu ñëw nag. Ku ci dégg bëgg cee bokk, ñëwal ci njaxat nga adressé wu moom, wala nga gis Saybatu Jóob nga laaj ko, wala man boo ma laajee naa teg ci yoon woo xam ne boo demee dinañ la bind bu ñëpp li ñëpp di am nga am ko.
Bon, ñu ngi nuyu waa Thiaroye Géej yëpp ci turu mouvement coopérative communautaire scolaire Gaal gi, di wax ni ñu ngi démarrer suñu édition 2020 2021 bi nga xamante ni vraiment mouvement Gaal gi da koy def taxawu élèves yi ci Thiaroye Géej, jàppale leen pour soulager tuuti parents d'élèves yi ci coono yi nga xam ne dañ koy def ci scolarité bi.
Comme à l'accoutumée, 2 at yi passé yëpp def nañ ko, te chaque année gis nañ ni Thiaroye ñi ngi gën a adhéré ci projet bi, ci coopérative bi, ngir ndamal dëkk bi. Ndax comme li ñuy wax ni l'initiateur monsieur Saïbatou Diop bi nga xam ne xam na ni booy semer, maanaam di jiw, jiw ko ci ndaw yi, dafa taxawoon pour xëcc ay partenaires am pour mu jàppale ko ci li nga xam ne mooy jiw tey yi nga xam ne mooy doon doomi ëllëg yi nga xam ne ñoo mën a taxaw seen dëkk. Donc je pense que dara ëpp ci doole éducation ak enseignement. Donc loolu mooy waral tey jii ñu démarrer cérémonie bi, démarrer ko ngir gën a yokk suñu doole, gën a jàppale parents d'élèves yi, gën a taxaw élèves yi. Donc ñi ngi gërëm d'abord l'initiateur, di gërëm la coopérative communautaire scolaire Gaal gi, di wax ni Yàlla na lu ñu man ren, Yàlla nañ ko man déwén. Ndax nit ki, liñ koy waxee rek ni bëgg sa dëkk si jaamu Yàlla la bokk. Te képp koo xam ne rek dëkk bi juddoo nga fi, màgge fi, mu jàngal la, yar la, bon, boo demee ba man dara war nga xëcc di ko delloo ci dëkk bi. Donc ce qu'on appelle le développement participatif, te citoyen bu nekk war nga ci taxaw. Donc ñun tey jii ci mouvement coopérative communautaire scolaire Gaal gi, ci loolu lañ taxaw ngir appuyer le mouvement, taxaw itam ngir école yi gën a émerger, doomu Thiaroye yi gën a émerger, ngir ëllëg au rendez-vous du donner et du recevoir ñu mën a am ay intellectuels de haut niveau yoo xamante ni dinañ ñu mën a représenter au niveau de la commune et au niveau national. Donc loolu daal mooy li nga xam ni moo ñu tax a yëngatu tey, di ñaan bu baax Yàlla ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin. Donc di leen gërëm, di leen sant.
Waaw, tey de on bisimilahi mina seytaani rajim, laa xawla wala xawata illa billahi alil asim. Waaw, liñ fi dajale woon tey mooy waa gaal gi rek. Ah, comme d'habitude rek, niñ daan def rek noonu la ñuy def tey jii. Waa jox xale yi ay fourniture. Ah, loolu lañ taxaw jox ñëpp nag, Caaroy Géej gépp ku ñëw ñu jox la bu soobee Yàlla. Amul xàjj, amul seen, amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw. Ku ñëw te inscrit daal, bu soobee Yàlla ak yonente bi dinañ la jox. Ndax lii ñuy def, ah, dañ koy def ngir dimbali jaboot yi. Ndax ku xool sax xam ne jaboot yi rek la ñuy dimbali. Jënd njëgu 5000 ñu jox la ko ci njëgu 5000 francs, dimbali jaboot la. Ah, ndimbal mi nag amul xàjj, amul seen. Kontaan naa trop ci mbir mi, wax dëgg Yàlla, ndax mbir mi moom, wax dëgg Yàlla, yëf yi suñu yëf la. Ah, te ki koy lijjanti ba andi ko fi moom, ah, ñëpp la ci yemale, ñëpp la yemale, wax dëgg Yàlla. Ñu moom daal ku ñëw te joxe 5000 rek, bu soobee Yàlla ñu jox la moom. Nga jënd carte membre 1000 francs rek, amul benn problème. Waaw, lépp ñoo ko bokk. Jërë ngeen jëf.
Okay, ja, schönen guten Tag, liebe Partner. Wir haben heute angefangen mit der Vergabe von Schulmaterialien an den Schuleltern. Und heute ist unsere erste Zeremonie. Und ja, wir haben circa 40 Leute, an 40 Leute, also Material ausgegeben und werden dann in den nächsten Tagen noch weitermachen. Wir wollen die Gelegenheit ausnutzen und euch herzlich verdanken für alle die Hilfe, die ihr zu uns Guten also gemacht habt. Also vielen Dank und ja, bis die Tage. Dankeschön.